Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Te boo duggee ci camp grand yi da ngay bëre grand yi. Waaw, moo tax fi mu toll bokk na, mu ngi ci biir.
Ouzin la wax diggante ma Anaconda.
Diop 2 Anaconda, est-ce que Diop 2 dina nangu bëre ak Anaconda ci cachet? Est-ce que Diop 2 dina nangu bëre Anaconda ci xam nga? Waaye nag Anaconda moom ku ko bañ rek da nga koo bañ ci sa yaama neex, bañoo ko ci maala mën. Ku ko bañ da nga koo bañ ci noonu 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 rek, mais bañoo ko ci maala mën. Anaconda moom jàmbaar la, firi ndaanaan la, mais Diop 2 fi mu toll ak yoon bi mu nekk, ak yoonu làmb ni mu mel, ak ni gars yi di xam nga defee ni làmb, ni gars yi di defee làmb, Diop 2 wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom xam naa ne dina xool leneen lu Anaconda.
Mais le 19 bi. Le 19 ba mu xaar ci diggante ñaari gaay.
19 20, waaw, 19 am na fa adversaire.
Waaw, mu xaar ñaari gaay.
Ada Fass Liss Ndiago.
Mu taxaw xaar.
Diop 2 na fa taxaw xaar.
Waay déedéet waay, luy loolu.
Ku daan ak ku daanu, ku daan ak ku daanu war naa bëreeg moom.
Ak combat spécial bi.
Mbay guy gi tey jii bu pare woon ci Coens, mbay guy gi moom Diop 2 ko tere na la.
Waaw, logique na, logique na.
Oh, dama ne la Diop 2 fi mu toll nii ku mu laaj nañ ko ko jox. Am na mbooloo, am na doole, mën naa bëre, am na fi te am na jom.
Waaw, Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall.
Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall, xoolal loolu, xaar mu xaar fa. Ah waaw, ama neex sax mën na bëre Diop 2.
Dëgg la, luy loolu xaar. Waaw, ah Kenn mënatu ko bañ si làmb.
Fi ñoom la yàqoo rek. Grand yëpp mën nañoo bëre Diop 2. Na grand yëpp ñëw jël Diop 2.
Ah,
Ma leen di wax seen combat 100 millions lañ leen war a fay.
ñoom ñaar
Bu leen benn promoteur ndax di leen bëreloo nii di leen fay 30. Waaw, xam nga làmb mënoo bëree say génération kase, te mënoo jël ab maas, mënoo daan ñëpp.
ban combat boobu bu gën a neex? Mënu leen a jeexal. Waaw, waaw,
Da ngay daan ñii, ñii daan la. Te nag boo ci daanee ba am ci too dayoo, boo bañee yàqal sa bopp da ngay teel a dem ci kaw dem bëre ji.
Sànq damaa dem ci cumukaayam bi ma taxee ci cumukaayam ma dégg am ñoo xam te dañ ne dañoo bëgg xaar ba presse pare mu dem jëli presse.
Diop 2 Prince, conseil bi ma leen di wax seen combat 100 millions lañ leen war a fay.
Ñoom ñaar
Bu leen benn promoteur ndax di leen bëreloo nii di leen fay 30 millions, 45 millions, 100 millions la. Li ngeen am ci mbooloo seeni morom ñu ko ci am bariwul.
Waaw,
Taxaw leen ngeen bëree ji. Boy Niang dama ko waxoon moog Sa Thiès bi ñuy soog a tàmbali, ñuy wax ma ni Boy Niang moog Sa Thiès seen combat bu jamono boobu ma ni 60 millions la woon, ma wax ko.
waaw,
Te biñ leen di bëree, bi ñuy bëree 60 millions la leen fay.
Boobu dégguñu la woon.
Bi ma koy wax boobu combat bi xaajaguñ caa yegg, def na ay 10 ans avant.
Ok, ok,
Ma ni ñoom ñaar buñ bëree parce que fi ñu toll la.
waaw.
Boobu Boy Niang daan na Brise de Mer, Sa Thiès a ngi def affaire. Man leen bu leen bëree, bàyyi leen ba si kanam parce que yéen seen combat xaalis la, 60 millions la leen ci war a fay. Far Yàlla dogal loolu am ci. Ñoom ñaar ñu bëree ñu fay leen 60 millions. Diop 2 Prince 100 millions la.
Ñu bañ ko yàqam.
Bu ko Matar Ndiaye jël.
Oh,
Waaw, nañ bàyyi noonu. Point manager yi arrêté leen. Maa ko wax.
ok, ma may ko loolu wala ñu continuer.
May leen ma loolu.
Waaw,
Yéen moo leen ma de.
Waaw,
Erreur bu Tapha Mbeur def ba daanu.
Dafa am erreur bi mu def mooy ñàkk am ut doole.
Doole.
Ñàkk a roof ci yaramam doole.
Waaw, ñëw nañ fa. Waaw,
Erreur boobu la def. Bu roofoon doole bu baax a baax a baax, kon doon na gën a mën a combat bi doon na gën a mën a méttee nii.
waaw,
Mais Tapha deful doole bu war ci do yaramam. Entraîné na physiquement, il est prêt.
waaw.
Physiquement il est prêt, mais doole dafa des.
Mais est-ce que yéexul dugg ci làmb ji?
Bon, je dirais pas parce que teel nañ ko jox avance, teel nañ ko préparé loo, je dirais pas parce que nekku ma woon ak moom. Mais loo ci mën a am rek mooy na préparé te na xam ni moom dafa am cër ci làmb.
Waaw,
Ñang baaloog ak ñeneen ak ñeneen pap ñëpp ci làmb lañ ko fekk te ay xaritam lañ.
waaw,
Te ñun ñooñu ñu ngi évoluer, ñu ngi dem ci kaw, ñu ngi bëree, moom it mu ngi évoluer. Mais bu mu nangu ñu bàyyi ko fi. Parce que des fois ay xale di la daan wala say morom di la daan, dina tax mooy loolu.
Waaw waaw.
Na dem jéem a bëre jeeg ñenn ci ñu ko mag, ndax ñang baalo moom moo njëkk ñang baalo ci làmb, te ñang bëre nag nandi faal di wut ay yoon di dem.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Kon moom it na ko def, mu dem bëre ji.
Dinaa la ko may pour libérer la.
Yàlla def jàmm.
Waaye Sénégal yëpp dañ ne sa téléphone dañ kaa sàcc. Leeral la nit ñi feeñ na wala feeñu?
Waa téléphone bi feeñagul de.
Feeñagul. Ah.
Maa ngi nii indiwuma téléphone tey.
Feeñ na wala feeñu?
Feeñagul de, buñ ma mayee téléphone ma jël.
Ah.
Maa ngi nii sonn naa.
Am na benn gaan bu ma woon ne ma dañoo sàcc say téléphone, mais daf la bëgg a may téléphone.
Maa ngi nii.
33 10 Nokia.
Bañu ma ko.
Ah.
Man naa wuyu rek. Man naa jël rek.
Mais xeex bu noonu bu not waat si Tapha Mbeur.
Non, Tapha Mbeur du mën a xeex ak Diop 2 parce que Diop 2 da ko cadré dox ci kawam. Te Diop 2 moo ko gën a gudd, moo ko gën a gudd loxo. Te moom mooy sànni. Mais bu sànnee Tapha day bëgg a riposter, Tapha riposte am day yéex parce que bu Diop duggee droite day bëgg a arrière dugal moom it, mais day yéex. Mais daal loo si mën a gis rek lamb ju am solo la.
May naa la ko.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci barke Yonent bi.
Yaa may naa la ko.
Géwél yi ma wax leen loo leen xamul, géwél yi ñi ngi saagante ci sabar yi.
Waaw. Waaw, yaa dégg, yaa dégg.
Ñi ngi foo.
Kee mi ngi tontu. Waaw, ah.
Kee mi ngi tontu.
Kee moo tooñ kii?
Leer na lu leerul.
Lan ci?
Kee moo tooñ?
Le 20.
Waaw.
Le 20 ñu ngi dégg ay rumeur ñu naan dina am du am.
Waaw.
Ñi bind loolu xëy na suñuy ay mbokk journaliste lañ.
Waaw.
Mais nañuy vérifier information yi.
Waaw.
Fi mu toll lu leer amagu ko ci. Kenn amagu ci.
Lu leer amagul.
Ndax ñi war a toog war a joxe verdict Siteu day bëre wala du bëre toogaguñu.
Toogaguñu.
Ñoom cellule arbitrale bi war a toog pour arbitrer ni Siteu day bëre wala bërewul toogaguñu.
Ok.
Requête bi daal suba lay génn.
Requête bi suba lay génn.
Deme lay génn.
Deme lañ ci xam lu leer. Ku bëgg a xam lu leer suba lay leer.
Deme 12 heures.
Na sénégalais yi bàyyi yàq.
Waaw.
Nañ jàppale làmb. Nañ bàyyi làmb bi ñu bëgg a jël bëgg koo sacrifier.
Wala dëgg la.
Ñu ngi remercier Khoureychi Thiam mi ñu parrainé làmb Liss Ndiago Ada Fass.
Mi ñëw démb, waaw. Ada Fass le 19.
C'est un vrai sénégalais. C'est un vrai sénégalais. Khoureychi Thiam ñu ngi koy remercier, ñu ngi koy kontaanee. Dawul, daayul, wanuñu ne moom bëgguñu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Wane na ni bëgg na Sénégal tey it c'est un sportif. Il est né sportif, papaam sportif la, yaayam sportif la.
Effectivement.
Yaayam sol maillot Sénégal, mu sol maillot Sénégal moom.
Waaw.
Kon tey bu jógee ñëw jàppale si sport Sénégal rawatina làmb, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Li mu bëgg ci carrière am Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na nekk lu mu bëgg a doon.
Jërëjëf.
Face to face bi waa tas na, tas supporter yaa ko tas.
Modou Mbaye.
Ba pare kaani gi nañ ñu si jàppale kaani gi, kaani gi.
Modou Mbaye ñu dimbali ñu. Waaw.
Mbër yi jàppale leen ma ci kaani gi.
Kaane.
Kaani gi saa yu ñëwee signature yi am xeex.
Waaw.
Nañ bàyyi kaani gi. Indi leen suukar wala lem.
Waaw.
Bàyyi leen kaani gi. Bàyyi leen poobar, da leen indi ndox, suukar ak lem wala glace. Ay waay bàyyi leen gowaana bi, sonn naa ci kaani gi. Kaani gi saf na. Am ku moom bi kaani gi. Dimbali leen ma si kaani gi.
Ndeysaan Iba nee na am na question de.
Kaani gi.
Boy Diop 2 fan la jëm?
Booy moytuwul si ginnaaw day am weñ de.
Boy Diop 2 fan la jëm? Juste une question rek, Boy Diop 2 fan la jëm?
Diop de ci mag ña, ci
Mag ñi, mag ñi.
Siteu Balla Gaye ku daan soxla nañ.
ndaanaan yu mag yi rek. Diop de Liss Ndiago Ada Fass ku daan mën na bëre ak moom.
Laa ilaaha illallaah.